Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen ngi ànd ak Solution TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Amaat mbégteeg contentement ñëwaat fii di waxtaan si ak yéen. Tey jii nag ki ñoo xamante ni moom la ñu fas yéene àndal ci waxtaan wi mooy soxna Khoudia Ndiaye, bokk foofu si Modap, di affaire doomu daara daal, xam nu ñu koy waxee noonu, xam naa dinañ si indi ay leeral, dinañ si waxtaan bu baax. Moom lañ dalal, fas yéene waxtaan ak moom ci réew mi, si tolluwaayu réew mi, waaye it waxtaan ak moom si lan mooy jigéen ak jigéen naka la war a mel, ak it kuréel yii nga xamante ni ñoom moom seen moroomi jigéen yi dañ koy taxawal. Nee na ay femme féministe lañ, maanaam daal dañuy xool àq ak yelleefu jigéen, nan la jigéen war a mel, nan la jigéen war a am, diggante jigéen ak góor nan la war a mën a demee. Yooyu danañ ko si laaj ba xam naka lay demee. Mais bokk na ci li nga xamante ni danañ ko si laaj mooy jigéen ñi nga xamante ni da ngay waajal summeeku daal ba set wecc ni leen seen ndey yi jure woon pour mën a dem naqarlu naqar yi nga xamante ni am nañ ko pour ñu mën see bàyyi xel. Loolu yi kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko, kàddu yi moom nan la ko gisee ak acte boobu bu ameet nan la koy gisee ak lan moo si lislaam, lan la si lislaam wax. Yooyu yëpp incha allahu rabbi dinañ ci dikk waxtaan si ak soxna Khoudia Ndiaye, bokk foofu nga xamante ni ñooy waa Modap. Ñu ngi siy siyaare bu baax Serigne Saliou Guèye nekk foofu si Yoff, di ko ndokkeel bu baax a baax, muy jàmbaar joo xamante ni alxuraan ñor na ko lool, ñu ngi koy siyaare. Soxna Khoudia, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye Assane, maa ngi lay fay. Di la ziyaar bu baax, di kontaan si dalal gi ma dalal fii Solution TV. Di ñaan Yàlla émission bi lépp lu si tukkee si lu yiw rek, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yombalal ñu ba li ñuy wax mun tàpp tàpp si nopp ñi di dégg. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala.
Loolu la ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala. Soxna si, Modap nga bokk?
Waaw, man Modap laa bokk, waaw. Man maa ngi tudd Soxna Khoudia Ndiaye, nekk responsable des ndeyu daara bu Modap.
Ah, ndeyu daara.
Waaw, ndeyu daara mooy maanaam jigéen ñi Modap yi. Ndeyu daara nag suñ ko waxee mooy si askan ñun bi ñu juddoo màgg ba nekk ba dañu toll nii. Dañ daan gis bi ñu nekkee xale, suñu yaay dañ daan am ay taalibe yoo xam ne dañ daan ñëw si kër gi. Taalibe yooyu suñ ñëwee, suñu yaay ñoo leen daan sang. Bu seen yére tilimee ñu fóotal leen, changer leen yére. Ba am na bool boo xam ne sax dañ leen ko daan jagleel, muy boolu taalibe bi. Yaay yooyu nag ñoom ñoo nekk si koñ yi, ñoo nekk si gox goxaan yi, nekk yaayu taalibe yi, ndax taalibe bi day jóge si benn gox ñëw beneen gox boo xam ne xamu fa kenn, mu tumuranke fa lool. Mu am fa nag yaay boo xam ne si cosaan moom mooy jël xale bi doomoo ko. Loolu moo waral ñu naan yaayu daara. Muy jàppale sëriñ daara ba si daara ji. Bu daara ji tilimee mu dem bale, bu yëre xale yi tilimee ñu dem fóotal leen. Jekki saay tamit di leen andil ay ñam yoo xamante ne dinañ si mën a su kii dina leen mën a jàppale si seen dundin. Di leen taxawu. Taalibe bu feebaree, yaayu daara boobu mooy jël ndongo boobu yóbbu ko hôpital mu faju. Lépp lu war si toppatoo ko daal, yaay boobu da koy def. Loolu moo waral nag yaay yooyu nag, Modap bi mu taxawee mu moom tamit si biir entité am mu créé ndeyu daara.
Ndeyu daara.
Waaw, comme Modap daara daara la yow, comme ni nga ko xamee, mouvement des doomu daara patriote. Moom it mu ne pourquoi pas si biir entité bi mu créé si li ñuy wax ndeyu daara.
Ndeyu daara.
Loolu nag Yàlla dogal na man mii di soxna Khoudia Ndiaye, man maa ko jiite si biir Modap.
Yaa ko jiite si biir Modap. Soxna Fatou Ma Zahra Ndiaye Kees ci la bokk.
Waaw, soxna Fatima Zahra Ndiaye si la bokk. Ndaxte comme ni ma la ko waxee, moom mu ngi bokk pôle communication bu Modap, ma koy ziar au passage.
Pôle Communication.
Mais comme ñun ñëpp, man ak moom ak suñuy wax soxna Khady Ba, Khadija Ba.
Khadija Ba.
Ñun ñoo nekk si biir bureau bi, bureau national bi. Ñun ñëpp nag dañoo nekk, parce que comme ñun ay jigéen lañ rek, ñun ñëpp ñu jàppal suñu bopp ay ndeyu daara.
Yéen ñett ñooñu daa mel ne yéen laa déggoon ñu tànn leen ci député yi de.
Waaw, Yàlla dafa dogal Waaw, Yàlla dafa dogal bi nga xamante ne may nañu quota quatre députés.
Ngeen fa représenté daara.
Modap ba muy tànn dañoo defoon par vote. Defe naa soxna Fatima Zahra sax bi mu ñëwee leeraloon na ko. Bi ñu defee vote bi, Yàlla dogal man ak moom ñu génn. Si jigéen ñi, si góor ñi Imam Dramé ak honorable Omar Bamba Diop, ma koy nuyu au passage. Moom moo génnoon, waaw.
Moo génnoon.
Waaw.
Léegi yéen Yàlla dogal jotu leen a génn. Nan lañ leen tànn ba kenn waru si woon a génn?
Ah, loolu moom
Yaakaar naa jigéen ñi bu ngeen demoon foofa ba pànk ngeen de, bu ngeen demoon ba jël ensemble bi indi aay yi teg si taabal ji, dana am solo de.
Waaw, dëgg la, waaye xam nga loo gis rek dafa am yoon. Te ñun Pastef dafa am nu ñuy doxee. Mooy que ne le président du Pastef, suñu son excellence le PM monsieur Ousmane Sonko, Yàlla dafa dogal dañ ko waxoon ne que tànneefam mooy suñu tànneef. Moom lu mu def rek noonu la. Bi Yàlla dogalee MODAP nag tànn ba jébbal ko ñi nga xam ne moom lañ tànn. Moom nag moo doon defar liste nationale bi. Moom moo def tànneefam te dañ ko siy sant bu baax di ko gërëm. Ndaxte ku gis législature bi nga xam ne moom lañ taxawal nii muy 15e législature bi, gis ne rupture am na dëgg-dëgg. Ndaxte doomu daara yaa ngi assemblée, handicapé yaa ngi assemblée, magi Pastef boo jëlee ku mel ni doyen Alla Kane ñu ngi assemblée. Kon loolu dafay wane ne kii rupture bi am na parce que ñu ngi boole fépp fa pàcc bu am si réew mi rek. Représenté na si Assemblée nationale bi.
Loolu am na solo ci biir MODAP. Xam naa bala maa dikk si ndax lan moo tax nga opté maanaam nekk si mbirum daara. Te am ay femmes féministes yi nekk ne lu tax bokkoo ci, waaye yaa ngi dem di bokk si mbirum daara ak yooyu, lu la inspiré ba nga tax nga dugg ci loolu? Mais balaa looloo damay laaj maanaam MODAP, maanaam seen tolluwaay ci wàllum liggéey, ndax gis nañu ni biñ leen doon dégg, ñu leen doon dégg ñu ne yéen a ngi taxaw di kii ak yooyu, mais biñ demee ba tàmbalee dégg ay billet màkk yu génn, tàmbalee dégg ay tànneef, si lañ tàmbalee dégg ay coow yu am si biir MODAP. Tey ñëpp ngeen ni si alxuraan ngeen sukkandiku, ndax bu ma leen déggee buñ nee doomu daara, doomu daara day sukkandiku si alxuraan. Saa bu génnee bu yëkkatee kàddu, Yàlla nee na, yonent bi nee na, kon ñoom xam nañ lu jaadu, xam nañ lu baax. Waroo faa dégg genn kàddu goo xamante ni kàddu safaan la. Te ñaare da ngay dégg ñaa audio ya sa groupe MODAP ba kii génne audio ya kii gi maam détails yu bari yooyu di am si ay nit yi daara, lu ko waral?
Waaw Baye Assane, si foofu moom xam naa ne li ma lay tontu rek mooy que ne kuréel goo gis, kër sax day yëngatu.
Nen Déedéet, bu dee nit ñu jàng moom du yëngatu.
biir kër.
Ndax kenn ku nekk da ngay sukkandiku si alxuraan rek.
Waaw.
Waaw, yéen ni ngeen gisee nii si alxuraan ngeen di sukkandiku tey. Waaw. Ndax tey ji bu la nit ne da ngaa soof, alxuraan am na lu mu la wax ci tontu loo ko war a tontu, nga jëfandikoo loola.
Dëgg la.
Ba doo juum.
Dëgg la.
Kon loolu tey dinañ dikk si tontu lii ba pare ma dikk si seen président bi.
Waaw, mais xam nga nit moo matul. Ñun ñëpp Yàlla daf ñoo bind, mais ñun ñëpp dañoo wuute. Ñëpp yamuñu. Kuréel nag bu fa ñëpp dajee ku di nga fa gis ku ne. Mais nag ñun ñëpp dañuy accepter suñuy défaut pour ñu mën a ànd nekk benn. Il n'est pas que dit que nit ki nitu alxuraan la wala niti diina rek, fekk amul loo xamante ne xëy na benn jikko boo xam ne moo ngi si moom. Loolu nag da nga koy nangul nit ki ndaxte Yàlla moom moo ñu bind, wuutale ñu, ñun ñëpp yamuñu. Léegi nag si noonu li comme ni ma la ko waxee, kër goo gis day am yëngatu parfois. Diggante jëkkër ak jabar sax parfois mu am benn tàng boo xamante ne, mais lépp dañ koy gérer en interne.
Jàng kay ba mokkal duñ am problème.
Waaw, mais xam nga loo gis rek comme ni ma la ko waxee, man daal dama koy renvoyer si nit moo matul.
Nit moo matul.
Te kuréel goo gis.
Est-ce que du poste moo ñor ñenn ñi?
Ah déedéet, wax fa dëgg Yàlla moom man li ma xam te di ko seede.
Ndax bu fekkoon yéen li ngeen nekk maanaam mën nañ ni tënk ngeen ko ci. Tey jii bu fekkee du ngeen def ay wat. Yéen jigéen ñi ba am ñaar ñu génn ñu ni ñii dañooy dem. Am ñu taxaw daal di attaqué, daal di def recours ni man ànduma ci. Ñeneen ñett ñu ni biya maaka jën na ñu ne ñaar ñi ñu ko jox. Ñeneen ñett ñu ni dañuy tànn conseil président tànn, ñeneen ñi taxaw ne lu tax président tànn nag laa def lii.
Dëgg la.
Loolu est-ce que bu ngeen sukkandiku woon ci li ngeen wootee dana am?
Waaw, man daal comme li ma mën a tontu si foofu mooy daal kuréel goo gis day yëngatu.
rek
Man foofu laa ko mën a tëddee. Te li ma xam si biir MODAP, xam nga membre ya fa ne, du poste moo leen yitteel. Dañuy liggéey rek te Yàlla tax. Ndaxte bu ma ko jëlee exemple, su ma ko jëlee exemple ku mel ni man. Man Yàlla dogal na bokkoon naa si quatre personnes yi ñu tànnoon candidat à la candidature. Ba jébbal ko le secrétaire général du parti. Non, non. Ba jébbal ko le président kii, le secrétaire général du parti, monsieur Ayib Daffé. Mais Yàlla dogal bi liste yi génnee si la sama tur gisuma ko si. Ba si biir bureau national bi ñëpp a ngi doon laajte lan moo tax Soxna Khoudia nekkul titulaire, nekkul suppléant. Mais non, non, newu si.
Loolu maa nekk.
Waaw, nekku si. Mais
jël nañ si MODAP ñaari jigéen, jël si MODAP ñaari góor.
Waaw, mais loolu yëpp dama mooy li ma la wax rek, dañ ko renvoyé si tànnee fi suñu président Ousmane Sonko, foofu lañ ko renvoyé.
Tànn doon ay dafay doon tànn Ousmane moom dañu leen andi leen ma validé rek.
Waaw, mais daal xam nga man bi ma dalee, xam nga di gisoo ma yow yaa gisoo ma ma génn wax. Déggoo ma fenn fu ma ko kaasee. Ku mel man li ma si posture bi ma si am, ñi nekk biir MODAP posture boobu lañ am. Xeexuñu ngir poste, xeexuñu ngir dara, dañuy xeex ngir projet bi. Ñooñu ba ñuy xeexal projet bi, boobu dara doonul dara. Comme ni nga ko xamee sànq, Ku mel ni sëñ Cheikh Tidiane Niass, bi mu yàggee xeexal projet bi yàgg na. Ku mel ni Omar Bamba Diop, li ko si fekk bari na, ndax dem na.
Cheikh Tidiane Niass moom nee na moom day ajandi sax affaire ndax li xamatu ko, li mu gis ni moom.
Waaw, non, sëñ Cheikh moom ñu ngi koy ziar sax au passage.
Sëñ Cheikh daa sonn de.
Non, moom ko am solo si liggéey bi, te yaakaar naa ñun ñëpp bu ñu waxtaanee dinañ jibboo, réeroo amul rek, li comme ni ñu koy waxee, ñàkk waxtaan moo am.
Waaw, sonn na.
Mais daal pour wax la ne Modap, ku mel ni Cheikh Omar Bamba Diop honorable, gis nga lu ne daj na ko si projet bi ba moom tëdd na kaso. Ku mel ni sëñ Amdi Moustapha, macha Allah, ma koy félicité moom tam si nomination bu bees bi. Waaw, moom tamit gis nga bi mu ñëwee tëj nañ ko. Te mosoo dégg benn élément Modap bu génn di wax ni dañoo war a jox poste. Man moom loolu gisuma ko.
Waaw, fi mu nekk nii moom yéen a ngi sant Yàlla moom, ndax am ngeen ay conseil président palais, am ngeen ay député, am ngeen ay ministre.
Waaw, alhamdulilah, Yàlla dogal na Modap am na benn DGA bu pèlerinage. Muy le secrétaire général, muy Mohamed Mansour Ndiaye, moom Modap la bokk. Bu ñuy jëlee ku mel ni Imam Tahir Fall, fa laa waroon commencé, ma koy nuyu bu baax, suñu papa jooju, di ko ziar, di ko ndokkal, di ko ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla dolli wér. Moom ñu nommé ko le conseil spécial du président de la République. Bu ñu jëlaatee ku mel ni Omar Bamba Diop honorable, mu nekk député, Yàlla dogal na Modap benn député boobu rek la am, mu mujjee jàll. Ku mel ni sëñ Amdi Mbacke, comme ni ma waxoon sànq, moom tamit Yàlla dogal na ñu nommé ko bu yàggul, mu yore lépp lu jëm si liggéey si wàllu kër diine yi, rénovation kër diine yi. Kon nag loolu dañ koy sante Yàlla.
Léegi nag buñ la si dollee yow ak Fatima Zahra Ndiaye ak kii nga xamante ni mooy Dramé, Imam Dramé, moom dañuy daal di baare, ndax nag liñ jël si Modap bari na de.
Waaw, mais comme ni ma la ko waxee rek.
Am seen xam-xam la wala jox daara cër?
Déedéet, xam nga, waaw, comme ni ma la ko waxee, Pastef dafa nekk parti boobu boo xam ne moom dafa dox, dafa jox cër daara. Ndaxte boo seetloo parti yi fi jaar Sénégal yépp, amul benn parti bu taxawal mouvement doomu daara bu mel ni Pastef comme ni ma ko taxawalee. Te liñ siy sante suñu borom mooy tur bi nga xam ne tey mooy Modap. Son excellence monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy ki nga xam ne moom moo joxe tur bi. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla jàppale si mission bi mu nekk, moom tamit ak PM bi. Mu nekk mouvement bu am solo, ndax mouvement bi dafa ëmb këru diine yëpp yi ci Sénégal, foo dem gis na fa boppam. Ëmb ulamaa yi, ëmb jàngalekatu alquran yi, ëmb yaayi daara yi, ëmb képp kuy xam ne da nga yëngatu ci diine, nekk boroom xam-xam. Loolu nag c'est une première Pastef am ko. Kon bu Yàlla dogalee Pastef jël ñeenti député joxoon ñu ko, Yàlla dogal benn rek moo jàll, dañ koy sante suñu borom. Ndaxte daara mësul gis boppam ci biir li nga xamante ne mooy Assemblée nationale. Te gis nañ ne ba tey ci wàllu daara, ku mel ni Cheikh Thioro Mbacké, kooku kenn mënu wax Cheikh Thioro te doo wax daara. Kenn mënu wax Cheikh Bara Ndiaye te doo wax daara. Kon nag bu daara gisee boppam ci ñooñu, dañuy dellu rek di ko santaat Yàlla, di santaat tamit le président Ousmane Sonko mi nga xam ne moom moo permettre mouvement bu mel ni Modap am biir Pastef. Waaw.
Am na solo. Lu la dugal ci mbiri daara yi ba nga doon ci ba ndeyu daara ak yooyu, lu la ci dugal?
Waaw, alhamdulilah, comme ni nga ko xamee, man maa ngi dëkk Yoof. Ku xam Yoof na ngaañ, boo waxee Njaayeen, ñu xam ne këru diine la, këru daara la. Bari na ñoo xam ne tey dale nañ seen alquran ba dem bitim réew di jàngi yeneen, di spécialisé aussi yeneen domaine si wàllu diine. Fële si Yoof ñu bëri foofu lañ jaar. Ñun nag kër googu fa lañ juddoo, fa lañ màggee, fa lañ yaroo, fekk sam suñu papa yor daara, ñu fay jàngee alquran. Si lañ màgg, si lañu yar ba ni ñu màggee nii, ñun daara rek lañ xam. Loolu moo waral ñun bu ñu gisee mouvement bu mel nii biir Pastef taxaw, kon ñun dañuy gis suñu bopp. Loolu moo waral ñu dem adhérer si mouvement boobu ñuy wax Modap.
Modap. Waaye yow jot nga jaar daara?
Waaw, comme ni ma la ko waxee, jotuma jaar daara, mais suñu biir kër daara la. Kon man jaar naa daara. Waaw.
Jot ngaa mokkal dara ak yooyu?
Waaw, jot naa mokkal dara, parce que ñun Yàlla dogal na période vacances bu daan jot, wala samedi ak dimanche, dañuy teel a yee, bu ñu jullee fajar ba pare, ñu jàng alquran, boo mokkalul doo dem tëddiwaat.
Doo dem tëddiwaat.
Kon nag loolu yëpp nekk na loo xam ne dund nañ ko, waaw.
Président Bassirou Diomaye doon na dalal kii daara yi, mais bañ si jógee ñuy nekk si mbiri daara, ñu si ëpp dañ ne dafa affaire dafa échec. Lu waral loolu?
Waaw, xam nga loo gis rek, organisation daf si am solo, ndaxte Yàlla dafa dogal, au passage dañuy remercier le ministre de l'éducation nationale, Moustapha Mamba Guirassy, si effort yi nga xam ne mu ngi koy def si wàllu daara. Ndax ku ne gis na ne journée boobu jox nekk na journée boo xam ne daf ko jox yitte lool sax, ba taxoon mu taxawal ko ngir delloo njukkal daara, ngir delloo njukkal acteurs yi nga xam ne ñoo nekk si biir daara. Si noonu tamit gis nañ ne le président de la République moom it sax, gis nga, wax na sax si journée boobu ne dina indi ay réformes yoo xamante ne dina tax daara gën a siggi. Bokk na si réforme yooyu, tey dañuy gis xale boo xam ne dafa génn, dafa jàng daara ba génn, lan la war a defaat? Dafa war a demaat dabaatal, dem école française pour jàngiwaat.
Wala mu dem war a jàngiwaat métier pour mën a am insertion si li ñuy wax monde professionnel. Loolu yëpp mu wax ne moom dina si indi ay solution ba nga xamante ne xale bi bu génnee daara rek dafay dem directement dem liggéey. Kon loolu effort la boo xamante ne ak dialogue bi nga xam ne moom la bëgg, assise yi nga xam ne moom la bëgg a initier, muy assise des daara. Loolu yëpp wane na ne ñoom jox nañ cër daara te bëgg nañ daara gën a siggi. Lu jëm si wàllu journée boobu nag, comme niñ ko xamee, parfois yéene bi dina ëpp, mais organisation bi dafay des. Ba tax na keroog man si li ma seetlu te bokk na si li nga xam ne doon naa si wax, mooy que ne bu ñu sañoon le président de la République dafay toog ba acteurs yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo yëngatu si daara dëgg-dëgg wax seen xalaat ak wax jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund si daara pour mu mën ko dégg. Bu ko defee loolu dina ko mën a permettre assises yooyu mu mën a préparer bu baax a baax a baax. Mais xëy na li waral frustration bi mooy que ne ñenn ñi gisuñu seen bopp, parce que xëy na na cérémonie bi demee moo leen neexul. Ndaxte ñoom bu ñu sañoon dañuy toog, parce que boo bi président di dem, ki nga xam ne mu ngi doon jël kàddu, dama fàtte tur bi, mu ngi naan président dafa waroon toog ba déglu ñun ñi nga xam ne ñoo taxaw, ñooy nekk ci daara yi, suñuy jafe-jafe. Kon nag loolu dañuy delluwaat di ci ñaanaat le ministre de l'Éducation nationale ak le directeur des daara ak ki nga xamante ne mooy le président de la République, ñu toog ak ñi nga xamante ne ñooy acteur daara. Bu ñu waxee acteur daara nag, yaa xayti sëriñ daara yi la ñuy wax, ndax ñoom ñoo nekk ci daara yi.
Ñu jàng nag.
Ah.
Ñu jàng alxuraan bokkuñ ci.
Waa, ñi jàng alxuraan ci lañ bokk, mais xam nga tey jii ku mel ni yow ak man jàng nañ alxuraan ba génn ci daara ji.
Waaye yoruma daara.
Waaw, yoroo daara, man mi yoruma daara.
Bu ñu ma woowee décoré ma bàyyi la yow mu yor daara.
Waaw, mais ki yore daara, moom mi nga xam ne mooy dund daara, moo xam jafe-jafe yi nga xam ne.
Ne jàng leen ma dem te ñëw.
Waaw, kooku moom moo mën a waxal li nga xamante ne moom lay dund. À la place de ki nga xamante ne moom xëy na ba mu bàyyee daara yàgg na. Kooku dugal kooku kële mooy gën a nekk à l'aise pour wax ci problème yi nga xam ne daara mu ngi koy dund. Foofu la.
Ndax fa mu bàyyee daara mën naa am daara weesu na ko.
Waaw, loolu la.
Waaw, ki nga xamante ni moo amee woon initiative bi di président Macky Sall def ko ci agenda bi. Président Bassirou bi mu ñëwee gis ko, gis date bi, da koo continuer. Daana yendoog yéen, nee nañ da daan xëy 8 heures nekk fa ba timis di leen diglu. Am ñu ne loolaa doonoon yoon, loola waroon def. Am ñu ni booba kat daa jaaxle woon, léegi bëgg ak politique. Yow noo gisee loola?
Waaw, man de loolu moom dama gis ne rek comme démarche boobu nga xam ne président Macky Sall daan na ko def. Man damay invité Waaw, man damay invité le président tamit mu def noonu.
ñëpp di wax. Di yendoog yéen.
Di yendoog acteuru daara yi.
Région yëpp di wax.
Waaw, région bu nekk wax, parce que lii ak jafe-jafe bi sëriñ daara bi nekk Dakar di am bokkul ak jafe-jafe bi nga xam ne sëriñ daara bi nekk Linguère da koy am. Ndaxte man Yàlla dogal na comme jàngalekat laa, jot naa jaar Linguère. Bi ma fa nekkee dama daan njëkki saay booy doxantu guddi, dañuy gis ndongo daara yi dañuy dem ci benn taatu garab wala ci benn suufu làmp, dajaloo fa di fa jàng. Te loolu yëpp ay jafe-jafe la. Yamul ah daara bi nga xam ne mu ngi Dakar, au moins sëriñ daara bi nga xam ne sax amul fu mu dëkk, dina fekk benn tabax boo xam ne pare na, mu ñëw nekk fa ak ndongo yi. Ñële nag si air libre bi la ñuy nekk, jamonoy seddaay nga gis leen ñuy kot-koti. Mu nekk si ay jafe-jafe yu métti yoo xamante ne daara yi ñu ngi koy dund si biir région bi. Kon nag région bu ne war nañ ko mën a jox kàddu, mu wax ban jafe-jafe lay dund si wàllu daara. Bu ko defee loolu dina gën a dimbali le président de la République, mu gën a xam solution yi nga xam ne war na ko mën a apporter si daara.
Am na solo. Barki démb léegi am na soxna su fi ñëw. Mu ni jëkkëram da doon jàngale. Mais jëkkëram daa demoon jàngale ji ñëw léegi jékki-jékki police ñëw taxañ ko yóbbu, ni ko da nga ñu jiiñ ko yool. Mi ngi si kaso bi nii. Jigéen ñi lu tax ñuy jiiñ sëriñu daara yi affaire yool yi?
Ah déet, du jigéen yëpp de. Dafa fekk ne rek comme ni nga ko xamee rek, comme li ma la wax, parfois jikko si nit la. Du ne nit ki parce que sëriñ daara la rek wala nitu diine la rek amul ay yenn gàllankoor yoo xam ne wala yenn natt yoo xam ne Yàlla natt woon na ko. Kon nag bu fekkee ne loolu am na te viol moom nekk na lu doy waar loo xam ne yaakaar naa nit ki balaa mu koy teg si deru nit, war na xam ba am ay preuve yu clair yoo xamante ne nii leer na que ne nii la. Ndax Yàlla su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax li mu wax si viol, li mu wax si njaaloo sax laay wax, ñaar ñoo xam ne bokkuñu ay bërëb yu ñu jógee ñoo ko war a seede. Kon nag boo demee bay jiiñ nit ki viol, na fekk nga am preuve yu palpable. Yàlla dogal na nag tamit viol day am si daara, day am feneen ak feneen, mais séentuñu ko tamit si biir daara, ndaxte daara bërëbu jàngukaayu alquran la, mais ñëpp a fay daje. Ba tax na loolu tamit loo gis rek waxtaan la, loo gis laay biir la. Ba tax na war nañoo waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy acteurs yi, sensibiliser leen si li nga xamante ne nii mooy wàllu viol, waxtaan si ak ñoom, Jéem a préconiser ay solution yoo xam ne dinañ mooy tokk ndoko yu mel noonu. Mais daal di wax ne viol moom lu diis la.
Lu diis la.
Lu diis la te yëpp nañ lool sëriñ daara li leen koy giij bari na lool.
Ah,
waaw, loolu moom tamit war nañ ko moytandiku, waaw.
Kon di wax Gouvernement bi ñu taxawu leen ci loolu rek.
Ñu taxawu leen ci loolu,
ñu leen di gaaw a àtte ndax jiiñ nañ ko yoon rek, yóbbu nañ ko instruction xuma.
Waaw, loolu la de, loolu tamit dafay nekk ay jafe-jafe, waaw.
Sànni ko fa day xaw a metti. Léegi nag dañuy dugg ci waxtaan wi. Tëjee ko. Muy jigéen ñi nga xamante ni nee nañu ñoo ñëw di taxawu jigéen ñi. Jigéen juy sëy, boo xuloo sa jëkkër, ñun la boo bëggee tas ñu jàppale la nga tas. Nee nañu dañuy teel a maye jigéen ñi, loolu du yoon. Li nga xamante moom laa la njëkk a laaj, ndax ñoom lañ wax ni jigéen ñi teel a maye. Yow loo noo gisee teel a maye gi?
Waaw, man de Baye Assane, teel a maye gi gisuma si lenn lu bon. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo digle ne jigéen ñi ak góor ñi dañuy teel a sëy. Ndax di leen moytandiku dina tax daal ñu sori njaaloo. Kon nag yaakaar naa teel a sëy yàqul dara.
Lu tax ñu koy bañ moom?
Ñoom nag li tax ñu koy bañ, xëy na ñoom dañoo am ay principes yoo xam ne ak idéologie yoo xamante ne dafa wuute woo ak ni nga xam ne moom la société bi bindoo, ak ni nga xam ne moom la diine bindoo. Su ma waxee diine nag, mën naa wax diine islam, mën naa wax beneen diine. Ndaxte ñoom bu ñuy wax, ñoom dañuy wax ne exemple, sànq maa ngi seetaan benn kii, benn vidéo ci TikTok, am benn féministe sénégalaise buy wax ne arabe yi, diine l'islam ak diine christianisme dañoo bëgg a imposer seen culture. Foofu ma koy tontu ne diine du culture. Diine du culture. Diine ay ahkaam charia la yoo xamante ne Yàlla daf ko teg ngir réguler société bi nga xam ne moom la ñuy dund. Parce que Yàlla wàcceewul alquran rek bàyyi, dafa wàccee alquran, wàccee ay yonent, wàccee yeneen téere, wax yonent yooyu ñu jàngal seen askan nan lañ war a dundee si ni mu gën a rafetee. Ndax Yàlla subhanahu wa taala bi mu yónni yonent bi dafa ko wax: maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Dañ laa yónni pour nga laaye biir jaami, yërëm leen. Yërëm leen boobu dafa ëmb ngay waxtaan ak ñoom si seen wàllu dund, di leen jàngal nan lañ war a jaamoo Yàlla, nan lañ war a dundee, nan lañu, parce que islam dafa indi solution yu baree baree bare si li nga xamante ne mooy jigéen. Ndaxte daf fi asri jaahiliya, mooy période anté islamique balaa ñuy yónni yonent bi salaay salaam. Bu ma jëlee exemple si fi nga xamante ne mooy Arabie Saoudite, jazira kii bi, foofu jigéen dafa daan dund ay jafe-jafe yu metti. Ndaxte jigéen bi dañ ko daan maye sans pour autant ñu laaj ko xalaatam. Jigéen bi dañ bu daan juddu rek dañ koy denc, dañ koy suul bu nekkee jigéen la, ndaxte ñoom dañoo jàppoon ne loolu gàcce la. Ba alquran sax mu ngi koy wax: fa isal mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat. Liir bi nga xam ne moo juddu, buñ ko laajee: yow lan moo tax ñu faat la, lan ban péché, ban bàkkaar nga def ba tax ñu nga juddu rek ñu suul la? Loolu yëpp yaa dafay wane ne jigéen daan na dund ay jafe-jafe yu metti yoo xamante ne daan nañ ko teg ci société bi nga xamante ne moo nekkoon antérieur à l'islam, maanaam boobu yonent bi yónneeguñ ko. Si foofu nag islam bi mu ñëwee, moom dafa jox dëgg, ay dëgg yu bari, ay droit ak ay devoir yu bari jigéen. Bokk na ci devoir yooyu mooy que ne ku jigéen ki bu juddoo kenn waru ko rey, ndaxte dafa am droit de vie comme ku góor ki ni mu amee droit de vie. Ndaxte jigéen moom mooy société, moom mooy jur, moom mooy sàmm li nga xamante ne moom lay jur. Ba tax na ci foofu noonu, bu ñëwee ci wàllu mariage bi, teel a maye bi, man gisuma ci benn jafe-jafe.
Gisoo ci benn jafe.
Ndaxte ñoom féministes yi, d'après li ñu wax ci code de la famille, ñu ne ñoom dañu gis ne code de la famille bu Sénégal dafa wax ne jigéen mën nañ ko maye à l'âge de 16 ans. Ñu ngi sukkandiku ci article bi nga xam ne mooy 111 bi wax ne jigéen mën nañ ko maye ci à l'âge de 15 ans. Ñoom ñu ne dañu bëgg âge boobu ñu yóbbu ko ba 18 ans.
18 ans.
May laajte foofu lan mooy différence entre 16 ans ak 18 ans?
Benn la de.
Te jigéen bi nga xamante ne moom moo am 16 ans, buñ ko violé, ñoom ñu takki rajo ni kii mineur la, dañ ko violé. Waaye léegi kooku balaa muy àgg ci viol boobu, bu gisee ku mu bëgganteel, ñoom ñaar, est-ce que maye leen gënul?
Moo gën moom.
Moo gën ñuy xaar ba nga xamante ne viol am na.
Xaar 18 ans.
Waaw, ñuy xaar 18 ans, di xaar viol am na, ñuy door a jël ku góor ki di ko tëj. Ñoom nag fi ñu sukkandiku seen argument, nee nañ parce que parfois day gàllankoor ku jigéen ci wàllu jàngam. Loolu tamit lu mën a nekk la, mais du généralité. Ndaxte man su ma jëlee man sama exemple, man bi may marié wu maa ngi amoon 17 ans.
17 ans.
Di def classe de seconde. Kon boobu 2 ans dese woon na pour ma def sama bac.
Après yàqulu la.
Déedéet, yàqalu sama jàng. Mujj naa am bac. Yàlla dogal na jàng naa ba am sama bac. Bi may am sama bac boobu, man maa ngi woon na lor ci sama taaw bi boobu, maa ngi bi may def bac boobu maa ngi woon na lor. Yàlla dogal na kon loolu yàqul jàngu jigéen. C'est parce que rek Parfois encadrement bi mooy des. Ak tamit ku jigéen ki tamit am volonté. Ndaxte volonté bi tamit il faut mu am.
Doo am jëkkër rek toog jàpp sa bopp.
Waaw, doo am jëkkër daal toog ba pare tamit il faut nga waxtaan ak sa borom kër. Moom tam mu comprendre la, xam ne yow tamit da ngay jàng. Famille sa jëkkër tamit il faut tamit ñu comprendre la, xam ne yow it da ngay jàng. Ndaxte nit tamit say parents duñ sonn si yow. Bic rek man wax naa craie sax kenn waru ko xeeb parce que 5 dërëm lay jar. Dama koy wax sama élèves yi souvent, dee leen bàyyi xel ne seen parents yi dañuy sacrifier wu pour jëndal leen, kon nag yéen góorgóorlu leen. Kon nag kooku nga xamante ne ay parents am sonn nañ si moom muy jàng, mu gis ko mu bëgganteel, bu fekkee waxtaan na ak moom ba ñu pare pour jàppale ko, man gis naa ne war nañ ko mën a maye.
War nañ ko mën a maye.
Waaw.
Am na solo. Léegi ñoom it liñ bëgg si sëy bi muy doon 50-50. Xam naa da nga ko siy boole waale ak parité.
Waaw.
Nga boole ko léegi, bu ko defee ñu mën a doog a dem si la leen naqari ba ñu defaat Maanaam comme ça tey jii góor gi dafa war a dem di sëy.
Dëgg la, dëgg la.
Góor gi dafa war a dugg si waañ wi. Góor gi dafa war a kii boot bu ñu amee doom. Jigéen ji bu ko neexee da ko war a tuddee ku ko neex. Yow it maanaam da ngeen di war di jigéen ji am na pouvoir tudde doom. Yow it nga am pouvoir tudde doom. Maanaam daal affaire sëy bi daa war a doon 50-50.
Dëgg la.
Par rapport góor gi daal di ñëw jël lépp.
Dëgg la.
Jigéen ji ñëw rek mel ne am ko jàpp jaam, nee nañ daal loolu moom. Yow mi bokk si ñoom, noo gisee loolu?
Man mi bokk si ñan, féministe?
Si jigéen ñi laa.
Ah, si jigéen ñi.
Ndax nee nañ sëy bi dañuy ku lay jàpp jaam.
Aha, waaw, léegi xam nga féministe yi ñoom, féministe yi comme ni ma ko waxee sànq, ñoom dañoo am seen propre idéologie boo xam ne dañ koy doxal. Te loolu dafa am ñu nekk seen ginnaaw.
Ñoom noonu.
Ñoom ñooñu dafa am ñu nekk seen ginnaaw ñoo xam ne ñoo leen di dooleel. Te ñooñu noonu ñoom boo xoolee li ñuy xeex dëgg-dëgg mooy diine. Beneen bi bokk na si li ñuy xeex mooy suñu aada yi nga xam ne moom lañu suñu maam yi bàyyi.
Waaw.
Bokk na si li nga xam ne dañ koy xeex.
Bëgg ko fee jëlee.
Li tax nag ma ne dañuy xeex diine, parce que bu ñu sukkandikoo si diine islam bi nga xam ne ñun moom lañ nekk, bien vrai que ne nekkuñu dans un état islamique, état laïque lañ nekk. Mais ñoom boo xoolee valeurs yi ñuy ñoom yi ñu bëgg a incarner dafay xeex sax yeneen diine yi. Parce que ñoom de Yàlla subhanahu wa taala moom moo ñëw ne jigéen moom moo sàkk góor sàkk jigéen. Ñoom ñaar déjà si sexe rek yamuñu. Kon ñaar ñooñu nan lañ mënee yame? Yàlla nee na laysal zakaru kan unsa, góor ak jigéen mënuñu yam. Loolu nag dafa ëmb lu bari. Mu waxaat ne al rijaalu qawwaamuuna ala nisaa mimman faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Yàlla moom moo jël góor teg ko ci kaw jigéen. Loolu ça ne signifie pas que góor dafa ñëw rek pour dominer jigéen, déedéet. Ndax loo gis mooy comme li ma la wax sànq, loo gis dañ koy loo gis waxtaan la. Tey da ngay gis kër goo xam ne borom kër bi day def lii, ku jigéen ki di def lii, loolu wàññiwul dara. Loolu yëpp lan moo ko indi? Mooy que ne dañuy sëy. Yàlla si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sëy mawadda la ak raxma, muy bëgg cofeel ak yërëmante. Kon jigéen bi nga xam ne dafa nekk ak borom këram, bu xëyee fóot borom kër gi weer wala def dara, c'est que dañoo nekk société boo xam ne nag dafa metti, ndaxte Sénégal tey bu ñu gisee góor boo xam ne mu ngi jàppale jigéen jabaram si kër gi, dañ naan dafa ñàkk fayda, alors que warul demee noonu. Parce que diine ji nga xam ne mooy diine l'islam dafa bëgg góor yërëm jigéen. Yërëm boobu nag bokk na si nga koy jàppale si lépp lu nga xamante ne moom lay def. Yërëm ko, di ko teete. Mais nag malheureusement ñun fii Sénégal, yooyu nag bokk na si yi tax nag ñu may atu ñi nga xam ne ñooy wootee seen bopp féministe, ñuy wax yu mel noonu. Mais loolu tamit warul tax ku jigéen ki jàpp ne moom moo ku góor ki dañoo war a yam à 100% si biir kër gi, déedéet. Ndaxte ku jigéen moom moo am droit toog si kër gi di surveiller njaboot gi, di leen toppatoo, di toppatoo borom kër. Mais léegi Sénégal da ngay dem ba gis ne da ngay gis jigéen ju naan sama borom kër bu ma ñaanee ndox du ma ko may.
Waaw.
Parce que moom mu ngi toog, ndox frigo baa ngi nii, pourquoi pas du dem naanal boppam? Waaye yow sa borom kër bi nga dem may ndox mu naan, loolu pour man plaisir nga ko war a defee. Ndaxte kii nit ki la bàyyi tànn la si biir jigéen ñëpp ñëw def la soxna. Kooku da nga ko war a toppatoo, da nga war a dox si ay bëgg-bëggam ba keroog mu lay def loolu loo xamante ne diine lislaam nangu ko wala yow sa diine nangu ko. Kon nag ñoom Ah.
Turandoo yi nag. Si turandoo yi.
Bu dee turandoo yi tamit loolu waxtaan la rek. Loolu warul nekk force. Ndaxte ñaar ñi way dencante yi ñu am doom, yaakaar naa bu ñu waxtaanee kii ne damaa bëgg, ah man kat damaa bëgg sama doom yi nga tuddal ma ko sama yaay wala dara. Yaakaar naa boo leen si waxtaanee si njëkk ak teraanga, loolu ku góor ki du ko bañ. Mais kaataa nag bëgg a ñëw rek def forcing ne par force damaa war a kii, mu indi xëccoo, loolu rafetul.
Non, pour ñu def ko ni ñuy def xar yi, ndax xar am xar bu ñu la ko dénkee. Bu amee doom, ki yar moom moom doom ji njëkk ji. Bu amaatee doom, ki ko moom jël doom ji. Bu amaatee doom, kiy jël. Est-ce que bëgguñu ko def noonu? Bu juddoo man ma tudde. Bu judduwaatee yow yaa xool ku la neex nga tudde. Man bu judduwaatee man ma tudde.
Waaw, loolu yëpp bañuñu ko, mais loolu yëpp na nekk si waxtaan.
Nekk waxtaan.
Mu bañ a nekk xëccoo, mu bañ a nekk loo xam ne tamit dañ fi indi ay jafe-jafe naan dañ ko dugal ci code de la famille, loolu amul benn njariñ.
Léegi nag lii ñu fi waxtaane lépp, nee nañu su ngeen leen ko bañalee, Date bi soreetut. Dañuy dem fee sa place de l'Obélisque, summeeku ba set wecc, wattu ay nel. Ni dung jàkkaarloog Sénégalais yi. Ñenn si Sénégalais nag nee nañ ñoom ñu ngi leen di xaarandi foofa, bëgg nañ ñu ñëw. Waaye nag yaa Seyda yii ak ustaas yi taxaw nañ ni du si dal. Lu tax ngeen koy tere?
Waaw, parce que damay delluwaat si benn vidéo bu ma seetaan sànq rek. Am benn féministe buy wax ni Sénégal dañoo tàmm, Afrique sax la wax en général, bu kii bi waxee, démocrate bi waxee, ñu déglu ko. Bu Ibadu Rahman bi waxee, ñu déglu ko. Bu keneen waxee, ñu déglu. Waaye bu féministe waxee, kenn du ko déglu. Dañ naan ñii ay soit ay dof lañ wala ay nu ñu koy waxee sax, mooy intellectuel yooyu nga xam ne dañoo jàng ba xamatuñu fu ñuy seg seen tànk. Si loolu nag may wax ne kon ñoom war nañ xoolaat seen taxawaay, ndaxte nit ki boo demee bay wax te kenn nangu la déglu, c'est parce que yow la ngay incarné moo bokkul ak li nga xamante ne moom la société bi digle. Ndaxte jigéen juy, waaye yow jigéen juy futteeku taxaw fii ne yow dafa am looy kaas. Mais yow kenn bañul nga kaas, mais la manière bi nga koy defee, pourquoi ñoom ñu choisir futteeku?
Ah, gars yi bañu ñu de, gars yi, booy yi.
Waaw, booy yi bañuñu, parce que xam nga la moo tax booy yi bañuñu, dañ leen di xaar. Xam nga loolu noonu tey jii Sénégal kenn xalaatul préfet du ko autorisé, mais bés bu amoon loolu noonu ñoom du ñu am problème ak état de, problème bi ñoom seen diggante la ak sénégalais yi.
De Sénégal kay ñoo amuñu si leen metti.
Ah kay, sénégalais am nañ leen si metti, parce que kon paasan dafa mel ni yow suivre actualité bi, sénégalais yi démb ba tey.
Ku demee ni man.
Waaw.
Ma déggoon ña ngay ñëw. Buñ demee man damay dem seetaani ba xam lii nan la mën a demee.
Waaw, di nga dem seetaan, mais doo yem si seetaan bi.
Dama ñibbi si mën a.
Ama doo yem si seetaan bi.
Ma seetaan ba mu jeex ma ñibbi si.
Waaw, mais yow doo yem si seetaan bi.
Lu may demee def?
Parce que di nga ko naxarlu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ah doo ko naxar. Ah, déjà yow kon bi nga gisee information bi, doo ne ma yow bi nga ko gisee naxarlu woo.
Non, information bi, ah, man daal acte bi moom bu ñu ñëwee sumee ko moom sama yoon nekku si, naa seetaan.
Ah déedéet, yow loolu warul nekk sa taxawaay.
Ah, lu tax?
Xam waaw kay, parce que xam nga la moo tax warul nekk sa taxawaay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu jàng kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyatihi.
Waaw.
Yow mi da ngaa nekk responsable, nekk borom njaboot.
Waaw.
Est-ce que yow dina nangu bés booba say doom taxaw di seetaan loo xam te ne xam nga ne lii dafa xaraam?
Ah déet, ñoom nee nañ dafa am lu leen naqar lu ñoom.
Waaw, ñoom li ñuy naqarlu, est-ce que loolu rek lañ ko mën a solutionner, mooy taxaw def yaramu neen en tant que jigéen? Orma bi l'islam jox jigéen ak orma bi nga xamante ne moom la société bi jox jigéen. Est-ce que jigéen war na am lu ko metti ba mu jaral ko mu ne damay dem ñaxtu, damay futteeku ba set? Est-ce que loolu jigéen war na àgg stade boobu?
Mais bu fekkee futteekuñ moom garaawut, maam war ne yéen war ngeen leen, da ngeen leen di topp ñu continuer dal ci seen kaw wala corriger leen, wala yóbbu leen sax si yoon, ndax wax biñ ko wax, même buñ ko def wax biñ ko wax rek, lu mën a def société bi.
Waaw, ñoom li ñu wax noonu déjà société bi ñëpp a leen rejeté. Tey boo gisee ñi nga xam ne yaa ngi leen di wax naan ñu ngi leen di encourager naan leen dem leen.
Ah.
Ñooñu c'est parce que dañ bëgg a xool ba xam ndax ñii, ndax li ñuy woote nii dinañ, ndax capable nañ ko wala capable luñ ko.
Ay.
Parce que beneen bi aussi bëgg nañ xam ndax bëgg nañ tamit bu ñu demee ba gis leen. Boobaa am na yenn saay-saay yoo xam ne waaye yow mënoo ne da ngay xeex viol. Yow mu mel ni yow li ngay def da ngay initier pour ñu violer.
Ah waaw kay, bu boobaa kay.
Day mel ni yow kon Waaw, léegi kon bu boobaa viol bi nan lay régler?
su góor ñi amee leen naqari sumeeku ñu jaxasoo ñoom.
Yow nga ne da ngay régler viol di def loo xamante ne day yokk viol. Kon loolu viol boobu kañ lay saafarawu? En tout cas li ñuy def nii kenn rafetlu ko. Moo xam sénégalais yépp ak boor boo mënti nekk, amul kenn ku rafetlu jigéen di futteeku ba set. Loolu dafa nekk loo xam ne sax man pour man dama jàpp ne dañuy nekk di ut buzz rek. Mbaa mu am lenn loo xam ne
Buzz est-ce que war nañ ko wax ci penc mi? Dara waru leen see fekk.
Waaw, loolu moo wane ne nag jamono ji dafa yàqu, parce que bu ñu demee ba jigéenu sénégalaise di génnee si làmmiñam ne dañuy dem taxaw futteeku, kon nag ñu war a xam ne Waa.
ba pare daan ne warmaal leen jigéen ñi. Jox leen cër.
Waaw, jox leen cër jigéen. Yow yaa ngi sàkku ñu jox cër jigéen ba pare yow ngay salfaañe àqu jigéen. Bokk na si alfa salfaañe boobu yow nga ni jigéen na futteeku ba set. En tant que jigéen yow ngay prôné loolu. Kon loolu dafay contraire ak ñoom li nga xam ne moom la ñuy xeex. Kon nag si loolu dañ leen invité à ce que ñoom ñu recevoir, ñu revoir seen forme de xeex. Te loolu tamit ñun ñii ñu mel ni ñun duñ leen si bàyyi. Parce que ñun tamit si société bi lañ bokk. Ñun ñag ak ñoom ñoo ko bokk. Fu ñu taxaw défendre seen idéologie, ñun dinañ taxaw défendre suñu idéologie, teg la nag si ay argument yu clair yoo xamante ne ni kenn du ko mën a dindi. Parce que ñoom lii nga xam ne moo leen tax a jug si li ñu mel ni dafa mel ni ñoom dañoo jug pour yàq société bi.
Waaw, ñoom ni ngeen mel neexu leen.
Waaw, parce que bu demee ba naa bu ñu demee ba ndaw soosu féministe boobu ma dégg ko mu naa waa Ibadu Rahman bi sax, waaw moom xam nga fàtte na lan la doon. Moom bu fekkee jullit la, moom Ibadu Rahman la. Parce que Ibadu Rahman mooy kuy jaamu Yàlla. Kon nag jigéen ñi war nañ delluwaat si suñu ay valeur, dem jàngi jiwaat ñun ñooy ñan, société bi ñun ñooy ñan, fan lañ jóge ak fan lañ bokk. Ku nekk tamit si diine bi nga xam ne fa nga bokk, nga dem jàngi jiwaat diine boobu lan la wax si jigéen ak orma bi mu ko jox. Yow nga war a xoolaat, revoir sa bopp, defaat autocritique ne est-ce que man li may def nii lan laa siy gagné? Parce que bu dee alal jaru ko.
Bu dee tur jaru ko. Li nga xam ne moom la ñu war a ut mooy loo xamante ni dafay jëmmal société bi, rafetal ko. Ndaxte ñun ñëpp, arab dafay wax al ummu mujtama, yaay mooy jigéen, mooy société. Am beneen arab buy wax ne, am benn borom xam-xam bu wax ne al ummu madrasatun iza antada antada sha'ban tayyibal ara. Mu ne jigéen école la. Soo ko préparé, préparé nga génération bu meilleure. Si loolu lan lañ siy jàngee? Jigéen moom mooy refléter société bi, ndax moom mooy yar, moom mooy perfectionner nit, moom mooy defar. Kooku bu fekkee ne baaxul, est-ce que kon société bi mu war a defar ëllëg, est-ce que dina baax?
Du baax de. Kooku de bu nee ba naan dung si mbedd.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Te loolu yëpp daf ñuy renvoyer si benn xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax. Lu ki mel ni bi muy misaal axiru zaman, di wax mu ne di nga dem ba gis jigéen yoo xam ne nisaa'un kaasiyaatun aariyaatun mailaatun mumilaatun ruusahunna ka asnimatil baxsil maali laa yadxuluna janna wala yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masiratin kaza wa kaza. Ñooñu dañ leen di misaal ne comme jigéen ñi yonente bi di melal, muy jigéen ñoo xam ne dañoo dem ba dañuy futteeku. Ñoom lañ wax ñu ne dañu fas yéene futteeku.
Kon ñun dañoo jëm ci àqiru zaman.
Ah, si lañ tollu di. Parce que bu ñu demee ba jigéen ne moom day futteeku, kon dafay dëggal wax yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ko doon wax. Kon noonu, kon loolu nag dañ leen di revenir aat, ñu dem jàngiwaat seen diine, dem jàngiwaat suñuy ay valeur. Ndax Sénégal dafa am ay soxna yoo xam ne ñoo jur ay nit Yàlla yoo xam ne ba léegi dañ leen di tudd. Yow fekkee woo seen jamono, man fekkee ma suñu jamono. Ku si mel ni maam borom Touba, kan mooy yaayam? Soxna maam Jaara Buso. Ñun ñëpp dañ koy tiitaroo malgré gisuñu ko, parce que dafa liggéey lu am solo ba tax doomam tey mu bokk si ñi nga xamante ne dañ ay royuwaay lañ si dëkk bi. Nekk ñoo xamante ne ay ñoo fi, bu ñuy wax lislaam, bokk nañ si ñi nga xam ne ñoo ko fi gën a saxal. Suñu jëlee ku mel ni soxna maam Fawade Wele, mu nekk yaay suñu maam Seex Alxaaji Maalik, kooku tamit liggéey na lu ko Yàlla mayee doom ci mel noonu. Boo ñëwee Yoof gi ma dëkk, suñu maam Kumba Ndooy Laay, di yaay si Seydina Limaamu Laay, moom it royuwaay la. Ba tax na ñun jigéen ñi ak soxna maam Asu Jànxa mi nga xam ne moom mooy yaayu Cheikh al Islam, ñooñu ñëpp dañoo war a dema delluwaat si ñooñu, xool ñun kon lan lañ manqué. Parce que Mariama Ba dafay wax ne dans une si longue lettre, mu ne le rêve d'une ascension sociale fulgurante pousse les parents à donner à leurs enfants plus de savoir que d'éducation. Maanaam mu ne jamono bi ñu toll, Baye Assane day am doom, moom doom ji jublu si lu dul rek na gaaw a jàng tekki. Au lieu que mu jàngal ka, bu ñu waxee éducation nag dafa yaatu, parce que éducation mooy yar bi, mooy jàngal nit ki mooy kan, mooy jàngal nit ki mooy kan nag, mooy mu xam moom fan la bokk, mu xam ay valeur am, xam lan la ñuy xaar si moom. Dafa mel ni nag jigéen ñi nga xam ne ñooy oote woo lii, ñoom dañu manqué éducation boobu. Parce que bu ñu demee ba jigéen ne day taxaw futtee, kon kooku mooy xamatul boppam, xamatul lan mooy valeur am.
Waaw, lii ndax yoon war na leen see mën a daan wala jëru ko woonu? Police mënu leen noonu woolu, laaj leen lu tax ngeen wax lii si penc mi. ndax Naqari na, ginnaaw naqari na waa penc mi.
Ah, déet. Waaw.
Ku demee ni Moustapha Diakhaté dani ku def lii da ngaa alku. Ñu woolu ko ba téye ko si. Mais ñiit li ñu wax ni, est-ce que du ñoom li ñu def nii du alku? Su nekk ba ne dung na sa waajur juree woon.
Waaw, mais dañuy bàyyi bañ def ko.
Wax wax bi
buñ ko defee wax bi ñu wax nii kay moom, kenn rafetlu ko di.
Wax bu ñaaw la.
Kenn rafetlu ko.
Wax bu ñaaw lañu wax.
Waaw, kenn rafetlu ko. Waaye sànq li ma la wax rek, dañuy delluwaat si xadis ba li yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek.
Waaw, waxoon na ko de.
Mu ne jigéen ñooñu nga xamante ne dañu fas yéene simmeeku ba ne dungu, ñooñu mën nañ leen jàppee ni duñu ay jullit.
Duñu ay
Parce que bu dee diine islam lañ bokk, duñu ay jullit, parce que jullit du taxaw ne mu ngi futteeku ni ko ndeyam juree woon, di fas yéenee naqarlu la nga xamante ne moom mooy li nga xam ne, parce que viol amul kenn ku si ànd si Sénégal, amul kenn ku si ànd si àddina bi, ndaxte fekk nit li gën a cher si moom nga jël ko si moom sans son consentement, loolu rafetul. Kon nag war nañ am beneen forme boo xam ne mën nañ ko kaase. Mais pas ba pare ñun ñu jëm si at mu bees, ñu ne at mu bees bi lan lañ koy commencé Sénégal, ñu ne jigéen ñu futteeku. Waa xanaa loolu mooy dañoo fas yéene umu at mi yëpp.
Ay waay waay.
Te ñu moom wax fa dëgg Yàlla dañuy ñaanal suñu njiit yi fi nekk nii, di leen ñaanal Yàlla jàppale leen si mission bi. Waaye nag mission boo xam ne ay jigéen yuy futteeku ñoo koy commencé at mi, loolu moom ñu duñ ko nangu. Ñun moom en tant que ndeyu daara duñ ko nangu tey, duñ ko te bañuñu si dara ba fu yem ne fu mu yem neex.
Bañu leen si Mi ngi noonu. Waa ajaratu, xam nga Barthélémy Dias?
Waaw, xam naa ko.
Moom moo jiite woon maire de Dakar bi. Nee nañu gouvernement bu Sénégal dañoo nangu mairie bi. Nee nañ bi ñu ko nangoo nag, après ñoom ñu demoon doon saytu jiwaat liggéey bi. Police ñëw jële leen fi, tere leen. Ñu wax ko, police weddi ni ñun kat terewuñ leen dara. Ñu ne communiqué police bii nañ ko weddi, waat nañ xool ba xam police moo ñu weddi wala weddi wuñ ñu. Ñu demaat tey jii, dem ni dañuy dugg biir foofa def conférence de presse, police dàqaat leen. Noo gisee police ak yoon ak Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, bu ko defee ñu tëjee ko.
Waaw, Baye Assane, si fàttali daaw bi nga xam ne kii avocat bi, maître Aïssata Tall Sall, mu ngi nekkoon ministre de la justice, ki nga xam ne mooy le monsieur le maire Barthélémy Dias dafa taxaw xamal ka ne ko moom mii moo nekkoon avocat moment bi ñu koy daan si Ndiaga Diouf.
Waaw.
Xamal ka ne que moom décision bi nga xam ne moom la justice teg si kawam, pour ñu dindi ko, parce que sinon dootul nekk, dootul éligible, maanaam dootul mën a tee laaj benn ndombul tànk. Kon yaakaar naa loolu rek la na question bi. Bu fekkee ne dañ si nekk di détailler, dañuy gën a réer rek, parce que moom si boppam moo toog si benn plateau télé mu ne la justice c'est la justice. Lu mu état tamit état la, lu mu def noonu la. Kon nag defe naa moom foofu noonu tontu na boppam, du nekk loo xam ne dañ siy détaillé, xam leen rek yoon moo def liggéeyam. Mais du état du Sénégal.
Mais niñ ko taxañee jëlee ko si mairie bi. Ñoo jëlee ko ensemble, gars yi xalaat ñu jëlee ko si mairie ba jegewul.
Ah, mais loolu décision de justice la. Loolu yoonu président Bassirou Diomaye Faye new fi, yoonu président Ousmane Sonko nekku si. Yaa xayti nag président Ousmane Sonko sonn na de, moom rek nekkul Sénégal. Mais lu ñëw rek ñu yëkkati ko teg ko si deram. Mel ni moom daal moom mooy décider, alors que affaire Ndiaga Diouf fi muy am bañ kañ la woon, du temps de Ablaye Wade.
Mais Sonko da ko doon jàppale naan ko bu soobee Yàlla da nga yor mairie bi 5 ans yi yaa ko yor.
Waaw, mais c'est normal parce que boobu allié la woon ñu nekk.
Mais mënut a continuer jàppale.
Non, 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 maanaam jàppale bi yëpp mooy que ne mu naqarlu li nga xam ne moom la nekk di dund. Mais bu yoon décider dal ci kawam, président Ousmane Sonko loolu mënu ci dara, parce que moom sax dafay taxaw di wax ne moom même Pastef gi mu nekk nii ak nguur gi ñu nekk nii, moom protégé wul kenn. Yaakaar naa loolu sax su nga dégg mu wax ko. Ba muy joxee misaal sax El Malick, mu ne bu détourné loo xam ne sax moomu ko, bu boobaa yoon day dal ci kaw. Kon nag yaakaar naa ne du loolu président Ousmane Sonko moom mooy jël décision, justice moo xool ne lii adapté wul ak li nga xam ne daan yi nga xam ne moom lañ teg monsieur le maire, mu exécuté li nga xam ne mooy yoon. Kon
Mais tey mu dem di duggaat foofu, ñu demaat foofu di def conférence de presse, ñu jëlee waat leen dégage.
Waaw, mais c'est parce que rek dafa am notification bu génn.
Si mairie.
Xam le ne waaw, si préfet bi. Xam le ne
Loolu jàlloon na, mais tey jii dañu doon defaat.
Waaw, mais tey, mais c'est parce que ñoom amaguñu droit def. Parce que monsieur le maire am na 15 jours su ma juumul pour def li nga xam ne mooy appel. Su ma juumul 15 jours, xaw ma une semaine.
Mais kii la bëgg a def conférence de presse wax ak askanam.
Waaw, mais yow Baye Assane, boo nekkatul maire, yow mii tey boo liggéeyatul Solution TV, est-ce que am nga droit ñëw di fi def émission?
Waaw, yéenul maanaa de.
Waaw, noonu rek la fa demee. Man mii tey nekk jàngalekat, su ma école bi ma nekk tey, su ma fi jógee, est-ce que am naa droit ñëw di defa def cours? Bokkuma fa. Noonu rek la demee. Yaakaar naa affaire yi moom jarul ñu koy mettil. Waaw.
Moom bu ko neexee na dem lu luye hôtel.
Waaw.
Wala mu Wala mu woote ci Sièsam.
Pourquoi pas? Pourquoi pas? Waaw, pourquoi pas?
wala mu woote Buntu këram.
Pourquoi pas? Moom sénégalais la comme ñëpp. Bu ko neexee am na droit dem def conférence de presse am, wax xalaatam, ndaxte réew mi kenn teewul, kenn tënkul kenn. Tey jii man maa ngi nii ñëw toog fii di wax, def ak yow émission, di wax sama xalaat. Kon nag moom mën na dem def émission fu conférence de presse am fu ko neex. Bu boobaa loolu yoonu état new si. Mais comme décision dafa nekk ci kawam, dañu war a xaar lan la justice di joxe, muy verdict bi nga xam ne moo war a génn, ba xam na day continuer nekk maire wala nan lay def. Bu boobaa nag moom mu am droit xool li nga xam ne moom la ko yoon may.
Am na solo.
Waaw.
Loo si dolli?
Waaw, xanaa rek di delluwaat di gërëm di sant. Foofu laa waroon njëkk a commencé. Waa MODAP, comme ni nga ko waxee, mouvement des doomu daara bu Pastef. Di jiital ki nekk ci bopp bi muy Imam Tahir Fall, ak ki nga xam ne mooy le vice président Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Ak suñu coordinateur national honorable Cheikh Omar Bamba Diop, ñu koy ñaanal magistère bu barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Ak ki nga xam ne moo topp ci moom muy monsieur Babacar Oussa Babacar Touré, dëkk ba Pire. Moom it ñu koy ndokkeel bu baax a baax, ndax Yàlla dafa dogal keroog gàmmu Pire bi moo ñu dalaloon. Di nuyu tamit ki nga xam ne mooy le secrétaire général di MODAP, muy Mouhamed Mansour Ndiaye ak Pape Gali. Di nuyu aussi ki nga xam ne moo yore massification bi, muy Cheikh Niang mi ngeen fi dalaloon bii passé. Di ko ziar. Waa si kokki gi ñu koy ndokkeel moom it si bés bi nga xam ne fa lañ jëm. Di ñaan tamit sénégalais yëpp ñu def seen participation si li nga xamante ne mooy daara Kokki. Parce que ku wax daara Sénégal, mënoo see génn Kokki, ndax dafa am liggéey bu am solo boo xam ne def na ko si jàngum alquran. Kon nag dañuy ñaan sénégalais yëpp seen bés boobu nga xam ne ñoom moom rek lañ am, ñu jàppale leen si financièrement, ak tamit ku nekk li nga mën rek nga jàpp si.
Incha Allah.
Di ndokkeel aussi ki nga xamante ñi nga xam ne ñoo yor organisation MODAP, muy sëñ Xaadim Mbàkke Bala Joor ak sëñ Amdi Moustapha.
Xaadim Mbàkke Bala Joor.
Ñoom ñi nga xamante ne ñooy infatigable, bu MODAP xewlee, lépp lu nga xam ne MODAP soxla na ko, dañ siy taxaw ba jeex. Di ndokkeel tamit waa pôle communication, ki ko jiite muy Imam Dramé.
Imam Dramé.
Ak Imam Khalifa Ndiaye depuis États-Unis, moom tam ñu koy sargal bu baax a baax, di suñu papa ju baax. Ak ki nga xam ne mooy soxna Fatima Zahra, moom tam ñu koy ndokkeel, jàmbaar yi MODAP ji.
Bu ma ñëwee si jigéen ñi nag, du ma fàtte ki nga xam ne mooy Soxna Khadija Ba. Yàlla dogal moom lañ man ma moom moo topp si man si wàllu ndeyi daara yi. Mu nekk jigéen ju baax, jigéen ji yiw, macha Allah. Du ma terminer nag te nuyu ma ñi nga xam ki nga xam ne mooy suñu responsable Pastef Yoff, muy madame Mbène Faye, honorable député.
Waaw, doon na député moom.
Waaw, nekk quatrième vice président de l'Assemblée nationale. Moom it ñu koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla kantanal ko ba mission bi nga xam ne moom la ñuy xaar si moom, mu matale ko.
Amiin yaa rabbi.
Ndaxte ñun Yoff rek lañ am. Te moom bokk na si ñi nga xamante ne lépp lu nga xamante ne mën na ko pour Yoff jëm si kanam, si wàllu lu mu mën a bénéficier si état, mu ngi koy def. Kon nag kooku du ñu def lu di ko sargal. Moom ak suñu yeneen mbokku honorable député yi nga xamante ne ñoo dëkk Yoff, ku mel ni Maam Omar Ndoye, ñu koy ndokkeel, ak ki nga xamante ne mooy Younoussa Sissoko, ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàppale leen.
Amiin yaa rabbi.
Ak tamit di nuyu tamit di sargal sama ñaari waajur, foofu laa waroon tàmbale. Ndaxte comme ni buñ tey bu ñu nekkee fii ba toog fii ba di wax, ñi ñi duñu déglu, ñoom la. Ñu leen di ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Defal mention spéciale tamit sama borom kër, comme ni ma la ko waxee, mu nekk koo xam ne ku ma jàppale, ku la comprendre la. Ndaxte ku ne xam ne ñun femme politicienne yi moom du ñu toog, du ñu yendal, du ñu fanaanal.
Patriote la.
Waaw, ah waaw, patriote bu mag la, macha Allah. Kooku tamit ñu koy ndokkeel. Ndaxte ku ñu comprendre la si li nga xam ne moom la ñuy def. Xam naa ne moom féministe yi bu ñu ko jege woon, xëy na dina leen xaw a sensibiliser, parce que moom ku comprendre jigéen la. Pour wan leen ne ñoom li ñuy xeex déjà société bi am na góor ñoo xam ne ñuy comprendre seeni soxna, di leen jàppale, mais nag dañu ñàkk réere mbir moo tax ñoom ñuy wax yi ñuy wax. Di ndokkeel ki nga xam ne mooy tamit moo jiite JPS Yoff, muy Xarjate Bey, ndax Yàlla dogal ni chaque fois dama koy wax, bu ma duggee Modap moom moo tax. Moom ak honorable Mbène Faye, ñoom ñoo ma boole ak waa Modap. Ma ñëw tamit, waa Modap accueillir ma, ñu nekk ay nit ñu baax, ay nit ñu am valeur, ay nit ñu am compétence. Xëy na nag nit ñi dañ leen di réere mbir, mais ay nit la yoo xam ne ñu am kii, ñu am Pastef si projet bi lañ. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal ñoom it Yàlla jàppale leen. Waaw, foofu di la gërëm yow tamit si dalal gi ñu dalal. Waaye nag mënuma fàtte tamit Imam Saliou Gueye, parce que tey bu ma teewee fii, Yàlla ak moom la. Moom it mu nekk nit ku baax a baax a baax, macha Allah, ku laabir comme ni nga ko waxee. Nit koo xam ne ku ñàkk ki ñaan la. Waaw, ñu koy ñaanal moom it daara ji nga xam ne moom la yor, Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Waaw, di foofu daal laay tëjee, di gërëm sama famille yëpp, di la gërëm yow si dalal bi nga xam ne dalal ñu ko. Di santaat Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu may ñu tàmbali émission ba jeexal ko si jàmm ak salaam. Jërëjëf.
Mi ngi noonu, Serigne Fallou Goumbala, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Serigne Cheikhouna, di jaajëfal ñi amee initiative bi, di El Hadji Sandiogou Mbeng ak Sohi bu Diop, di ko gërëm moom Serigne Saliou Guèye, wax dëgg Yàlla nekk foofu si Yoff, yor fa daara ju mag di fa jàngale. Ni nga ko waxee rek, di gërëm waa Modap, di ko tàmbalee si kilifa gu mag gi, ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp te di leen jéggulu, di leen ñaanal Yàlla nañu am ndam, ndax lii ñu def nii yombut. Am réew toll fenn fi nga jël position taxaw xeex ba réew ma jubbantiku.
Comité scientifique bu Modap, muy Cheikh Abdou Mba kii Alkajoor yi.
Alkajoor yi.
Ah, Abdoul Ahad Alkajoor yi.
Abdoul Ahad.
Nekk depuis Fouta, jàngalekat la.
Alkajoor yi, waaw.
Moom liggéey bu am solo boo gis biir Modap, moom tam bokk na si ñi koy taxawee, ñoom ak waa secrétariat. Yàlla dogal na sax keroog référentiel bi nga xam ne moom la président de la République teg, horizon 2050 bi. Moom moo initié woon traduction bi nga xam ne moom lañ si doon def si wàllu arabe.
Moom la.
Ndax Modap dafa bëgg lépp lu nga xamante ne ni kilifa yi ñu ngi koy teg, ñu jébbal ko askan wi nga xamante ne ñoom Yàlla dogal na mënuñu lire français, mais arabe bi lañ mën. Pour ñoom ñu gën a gis seen bopp, xam li nga xam ne moo tax a jóg projet boobu.
Moom version.
Moom moomu ak équipe boobu ñu ngi leen di remercier bu baax a baax.
Ah, loolu am na solo. Kon li leen war a xamal ni fexe ngeen ba bokk ci réew mi ak li koy doxal.
Dëgg la.
Tey réew mi kenn mënut fee def dara te boolewu leen ci.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax sunu borom gën a yokk xéewal yi.
Allahumma amin.
Di gërëm nag ñi nga xamante ni ñooñu doon seetaan, nekk ci commentaire yi. Yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Jërëjëf Ndiaye Jaata Ndiaye, kontaan nañ. Jërëjëf sëñ Fallou Goumbala.